Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Kii kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Lépp ñoo la koy defal, lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi. 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Demee quoi, voilà, on se présente.
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, ñu julli ci Yonent bi, di nuyu kilifa yëpp, ensuite di gërëm waa presse bi, di leen dalal jàmm fii ci Yaraax, di leen wax ne soyez les bienvenus. Ñun ñoo leen woo fii Yaraax pour que ñu jàkkaarloo ak yéen, mën a weccoo xalaat ci li nga xam ne moo xew ci diggante Caatu Yaraax ak contrat bi ñuy tudd ak ci Gaston Production.
Gaston Production.
Ñu ñëw ci ay leeral rek, ndax boobu ba léegi vraiment gëj nañ def sortie, te am na loo xamee ne dafa bëri ci lu lëndëm Sénégalais yi. Ñu ñëwoon rek pour waxtaan ci bu baax a baax ak waa presse bi. Ginnaaw loolu, ci introduction bi ñu def mooy ku ñu def remerciement, di remercier ñëpp ñi nga xam ne dañuy bëggee Caatu Yaraax ak staffam ak fans club beeg ak waa Yaraax yëpp. Di ci juutee kilifa yi toog fii, ku ci mel ni Père Ngouda Mouhamed mi toog, Tamsir Dramé, di nuyu sama coach saa Yaraax ak suñu papa Père Ndiaga ak coach écurie Yaraax yëpp ak 100% Yaraax beeg ak kilifa yi nekk Yaraax tamit, autorités yi yëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Di wax ne di nuyu tamit endroit yi nga xam ne ñoo ñu wër, lu ci mel ni Yaraax, Maris, Dalifort ba jëm Kër Massar, secteur bi yëpp ñu ngi leen di béggee, di nuyu axlu Sénégal yëpp. Vraiment ma ñëw nag def benn jeunesse bu ndaw rek ci parcours Caatu Yaraax, ndax vraiment ñun ay ndaw lañ, nekk ay xale dugg ci làmb, mais laataa ñu dugg ci làmb am nañ métier, doon nañ jàng, teg nañu ci yoon, ay mag yar nañu aussi, ñu jaar fi ñu war a jaar yëpp, nekk ci làmb ji ba Yàlla dogal tey ñu mën ñoo bàyyi xel, te doonte defaguñ fi dara, ndax boo nekkee ndaw nekk ci yoon, ay mag yar la, peut-être looy def lu nekk ak looy nas lu nekk rek da nga koy nas ak kilifa yi, du sa xalaatu bopp ngay doxee. Ndax tey bu fekkoon tey aw ma ay kilifa, man rek maay toog fi ngeen jàkkaarloog man, mais dama fee toog, toog fi ak samay kilifa. Te yaakaar naa tamit kilifa du ànd ak kuy tooñ. Te it man mi mbër mi tey su ma tooñoon, ñoom duñ ànd ak man fenn, dañ may xamal ne yaa tooñ, demal nga def dëgg. Sénégal nag li fi lëndëm dafa bari. Ginnaaw loolu, li tax ma woo tey presse bi mooy que fan yi dama gis image Caatu Yaraax, ñu ngi koy dugal ci réseau bi yëpp, di wax ne damay bëri le 28 wala du ma bëri le 28. Mu inquiété ñu bëri, ndax tey li ko sabab mooy sama contrat ak Gaston Production dafa jeex ci ginnaaw ba ma bëree ak Ndiaye Tine la remplir sama contrat man Caatu Yaraax. Ndax li ko waral mooy man ba may dugg ci calaf bi, suma manager ba may woo di ma wax waxu calaf bi, c'était pour trois personnes: man, mbër bi ñuy wax Caatu Yoff, Gàmmu Gueye ak Ndiaye Tine. Boobu beneen poule bi ngeen di dégg existé gul, ndax yaakaar naa bu ñaari poule existé woon, sa contrat benn poule du ci nekk. Boobaa dañuy leeral ni ku génn final di nga daje ak poule B Ak ka fa génn final. Mais wax yooyu noonu amul woon, existé wul woon, ndax dañ ma xamaloon ne sa calaf pour 9 points seulement la woon. Ki nga xamee ne moo génn 9 points, kooku moo gagné calaf bi, comme ni mu amee woon ci combat TNT bi, Ama Baldé ba muy daan Tapha Tine. Man loolu laa signé woon ak Gaston Production. Léegi nag ñoom ci ginnaaw suñuy contrat, ñoom créé nañ beneen contrat boo xamee ne moom lañ tuddee beneen poule. Mais ci loolu woo naa sama manager ne ko poule bi may dégg te bokkul sama contrat, te un mois après la ñu créé ko, lan moo xew? Mu xamal ne ma loolu sa yoon newu ci. Yaakaar naa ci média laay wax, te li may wax moom mu ngi koy dégg, man sama manager. Bañ demee ba ci biir, parce que le problème mooy nit ku nekk ci biir calaf di bëre, mënoo taxaw ci devant les Sénégalais ngay taxaw di wax naan am na lu bokkul sama contrat wala am na lu bokkul sama contrat. Da ngay bàyyi ba yegg ci nga doog a leeral ay firnde. Te ay firnde mu ngi fii, ndax man maa ngi sama contrat, Sénégalais yëpp a ngi koy gis, te mun naa ko wane fii ñëpp gis ko. Te yaakaar naa contrat c'est daté au niveau de impôt et domaine. Bu amee date dañ koy xam, le jour ñu signé contrat bi dañ koy xam. Yaakaar naa kayit moom du nax kenn. Mais li jaaxal Sénégalais yi mooy beneen contrat bi ñuy dégg di ko wax contrat particulier, te man sama consentement amu ci, man signé wu ma, te kenn waxuma ne ma am na beneen contrat bu xew. Kon loolu mënu mu ci woon a sore, ndax dañ ne ma am na contrat boo signé CNG wala sa manager moo ko signé. Te yaakaar naa manager balaa muy dogal day woo ki nga xamee ne moom moo ko jox man moo ko mandaté pour que mu mën a signé. Coow loolu nag bari trop. Promoteur bi ñuy wax Makan Mbengue aussi, ñoom dégg nañ coow li, ça fait un mois presque ak lu ëpp, woowuñu ma, waxtaanuñu ak man. Sama ménagère tamit ba coow li amee ba léegi dafa toog ruxam, su ma ko oowee téléphone du ma jël, suñ ko woowee du wuyu, nangu ci wax lu leer, convoqué nañ ko ñëwul. Man nag am naa ay kilifa, ndax moom dañ koy jëloon rek pour muy signer. Mais tamit yaakaar naa nga nekk manager warul tax tey ngay signer loo xamee ne signer loo wuñu la ko, wala nga def loo xamee ne kenn yëgu ko, ba tax na bu ñu la ci laajee nangoo wax. Ki ñu wax Makan Mbengue nag woo na ma këram ginnaaw ba mu jugee Màkka. Xaw ma Màkka la demoon nag, xaw ma fan la demoon. Ba mu demee voyage ba ñëw, woo na ma téléphone, ma wuyu ko, mu ne ma Thiatou Yarakh foo nekk? Ma xamal ne ko maa ngi nii entraînement laa jógee. Mu ne ma kaay, dama laa soxla sama kër, yow song yow dong, te bul ànd ak kenn. Ma ne ko non, man dong mënumaa ñëw parce que dama am staff. Comme coolu dem na ba toll fii, su may ñëw damay ànd ak samay kilifa. Ba ma ñëwee ci këram aussi, waxante nañ ay kàddu ma ak moom. Kàddu yi ñu wax mooy coow li gars yi ñoo ci nekk di dugal seen làmmiñ, mais waru woon yegg fii. Ma ne ko coow li yaa ko présider parce que yow yaay président, yow yaay PDG bi. Say élément bu ñu wax yaa leen waxloo, bu ñu noppi yaa leen noppiloo. Ko ci mel ni Abdoul Ahad Ndiaye bu demee ba am sañ-sañu taxaw ne Thiatou Yarakh boo bëreewul ak Doudou Sané dañuy yàq sa carrière wala dañ lay acc. C'est grave loolu. Bu fekkee moom en tant que ménager, ñun les acteurs principaux mbëri, moom mu ëpp ñu doole CNG ba ne ma dañuy yàq sa carrière, kon moom fu mu teg loolu ak wax jooju noonu, lan moo ko ko wax loo ak lan la am sañ-sañ boobu ba tax muy wax loolu? Loolu bëgg nañ mu leer ci kanamu Sénégalais aussi, parce que ñun li ñu démasqué dafa bari ci erreur yoo xamee ne mu ngi ci seen biir. Loolu bu leen méttee tamit warul tax ñu ne dañuy sànq benn xale wala dañuy sànq mbëri. Du man kese, samay morom yi ñu sànq bari na ci arène bi, ci yoo xamee ne ci erreur yi lañ leen sànkee. Manque conscience tranquille. Man li may wax nag ragaluma ko, je persiste bien bien mon mot, je parle en haute voix pour que Sénégalais yëpp dégg na Thiatou Yarakh mooy wax. Li may wax dama koy wax mu leer. Makan Mbengue ba ma ñëwee dafa def ak négociation ak man, mu ne ma léegi ñaata laa lay yokkal pour nga bëri final bi? Ma ne ko dama génnoon ci gor ñi wax ci kanamu Sénégalais yi ne leen mag yow amuñu contrat. Mu ne ma contrat bu ñu ko waxatee léegi xottil sa bos, ma xotti sama bos. Lii la ma Makan Mbengue wax. Waaw, ma ne ko non, xotti contrat mënut a nekk. L'essentiel mooy que man le 28 pare mu pour bëre ak mbër bee ngay wax, ndax maag moom amuñu contrat.
Mu ne ma le 28 bu contrat boo bëreewul, samay noon dañ may ree, parce que dama signé ak ay sponsor contrat. Sponsor yooyu noonu, sinon liñ ma yoral liñ ma ko jox. Mais loolu man concerné wu ma. Man li ma concerné mooy sama carrière. Man ba mu demee ba dugal ay waxu sentimental, ne ma xool ci Père Gaston, xool ci làmb, xool ci lii, xool ma ci dëgg la, doomu Yaraax la. Mais problème bu mu amee, man frère am laa. Li mu njëkkoon war a def mooy mu woo ma téléphone, ñu waxtaanee ko, ndax loo gis lu nekk rek ci taawul loon mujjee. Ba mbir mi amee, xam nga, ak yeneen yu ci xew yoo xam ne du ma ci dugg, parce que tey su ma ko waxoon nii, gars yi tey seen gémmiñ, yàqante bi nekk Sénégal ay.